Ki Sénégal jàqare jeex na ci réew mi. Baye Laat Fall borom këll bi, këll ba lu ca nekk mu donde ci baayam, donde ko ci maamam, donde ko ci ay maamati maamata. Baye Laat Fall borom këll bi, Kokki Kër Ngañ, diggante Louga ak li ko wër ba Ndakaaru jàpp Cees, xam nañu Baye Laat Fall borom këll bi, borom kaaraange gi. Nee naa la borom bayre yi, yow mi bëgg a sañ ci sa kër, yow mi bëgg a am bayre, yow mi bëgg a mucc ci cat, musiba ak balaa, mucc ci làmmiñ, bëgg a mucc ci ay bët, baa nga bëgg sañ ci kër, baa nga bëgg sañ ci place, Baye Laat Fall borom këll bi. Këll ba nag la ci yéeme moo gën a doy waar, jooni jooni la koy faje. Baye Laat Fall borom këll bi, ku ñam jàpp wala seytaane baa rab baa jinne baa ku solu ngelaw baa ku rab jàpp, dala ko dindil jooni jooni. Baye Laat borom këll bi daal yemul ci loolu. Ñu ni Baye Laat ci lu mu nekk, mu ni ndombay kaaraange yi, yow mi bëgg mus wala xoob wala jaaro xaqiiqa, lépp lu jëm ci xeetu kaaraange bayra daal, Baye Laat borom këll bi amu ci morom. Mën ngeen ko woo ci numéro téléphone. Lépp lu jëm ci wàllu daal ñu naa fajum cosaan, daw leen ci Baye Laat borom këll bi. Yéen ñi nga xam da ngeen a néew kàttan ci seen néegu sëy, yow mii di góor baa jigéen wala jigéen sax ju tëju bañ a am borom kër, dawal gaaw ci Baye Laat borom këll bi. Kokki Kër Ngañ moo ci gën a gaaw. Jigéen ju tëju baa góor gu të am doom, dawal ci Baye Laat. Yow mii amee hémorroïde baa jàngoro Kajoor, ndoxum siti baa faru rab baa coro rab, dawal ci Baye Laat borom këll bi. Nga bëgg ku la dugal xalwatu, ñu ni Baye Laat borom këll bi amu ci morom. Gisaane ci suuf jooni jooni, seetal la ba mu leer nañ, wax la lu leen lu dul deñ. Baye Laat daal borom këll bi moo ci doy waa Sénégal. Kokki Kër Ngañ, man ngeen ko woo ci numéro téléphone yi 77 159 53 75 wala 77 276 22 63 wala 76 684 63 74. Baye Laat borom këll bi daal kaaraange daal amu ci morom. Ma ni jaaxle daal jeex na ci réew mi. Yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg a seeti Baye Laat borom kaaraange gi, Baye Laat Fall borom këll bi, nee naa la këll bi jooni jooni, mbóot ma lépp nga ca biir këll ba. Yéen ñi nga xam da ngeen a bëgg ñu seetal leen jooni jooni, yéen ñi nga xam da ngeen a bëgg li saxaar place bi ngeen bëgg a dugg, baa oto bi nga bëgg a jënd wala kër gi nga bëgg a jënd, dawal ci Baye Laat borom këll bi jooni jooni. Baye Laat daal nee naa la mooy borom këll bi, jooni jooni amu ci morom. Lépp lu jëm ci néew kàttan, néegu sëy, baa faru rab, baa nga tëju, baa li nga xam ni moo di bayra, ñee naa la li nga xam ni moo di xoob, li jëm ci ndomba kaaraange yi. Dangaa bëgg a am kaaraange ci réewum Sénégal ak fi mu toll. Yow mi bëgg a am bayra ci réewum Sénégal ngay jaay munoo jaral, Baye Laat borom këll bii, ay waay mi ngi yëngal Sénégal ak këllam bi mu donde ci baayam, donde ko ci maamam maamaatam. Baye Laat Fall borom këll.
كون لنا عمرنا سهل لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi altayibin altahirin alghurri almayamin. Qaala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa baad. Mbokk yi, yéen ñu safoo seen YouTube Jamono Ji TV, ñu ngi amaan mbégte di leen dalal fii suñ seen bi, di leen ñaan ngeen continuer di abonné rek. Tey nag ñu ngi am gan gu màgg di Baye Laat Fall. Baye Laat Fall borom këll bi leen koy dàkkantalee, di koo xamante ni dafa xarañ ci li nga xamante ni mooy feebar yi wolof yi, di faj lépp loo xamante ni nit ki mu ngi koy jàmbat. Baye Laat, ñu ngi am mbégte di la dalal fii si Jamono Ji TV, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عونك يا معين وبك نستعين. حمدا لمنزل دنا ودا ومنزل الشفاء والدواء، من أمر العباد بدعاء ليدفعوا به عن البلاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Jamono Ji TV, ñu ngi leen di ziar bu baax te di leen ndokkeel, di leen ñaanal ay xéwal yu bari te di ko sàkku ci yéen. Man Baye Laat Fall borom këll bi, maa ngi leen di ziar te di leen ndokkeel, di kontaan bu baax ci invitation bi ngeen ma invité, am na solo lool.
Jërëjëf Baye Laat, ñu ngi lay ndokkeel ci weeru màgg wi di Ramadan, ñu ñaan Yàlla luñ ci jaamu Yàlla rek Yàlla nangul ñu ko.
Amiin.
Baye Laat, suñu question bu njëkk ak yow, dañoo gis ne ñu ngi lay dàkkantele Baye Laat borom këll bi. Nga aay ci lool ci feebar yi, ci jàmbat yi, ci ndoxum siti yi, ci lépp loo xamante ni nit ki mi ngi koy jàmbat ci yaramam rek, bu ñëwee ci yow nga faj ko. Baye Laat, xam-xam bii nga doon ba nit ku nekk di la fekk foofu sa kër ngañ, di dëkk boo xamante ni moom ak Kokki mu ngi seen kilomètre mu ngi toll 5 kilomètres, ba nit di la fa fekk nga koy fajal ay soxlaam, xam-xam boobu fan nga ko dondee ak nan la ñëwee ci yow?
Ñoo ngi lay ziar bu baax, di kontaan bu baax ci sa laaj boobu. Këll bi la ko waral ñu ma koy dàkkantele, ku ci nekk rek am nga portale.
Sunu maam bi nga xamee ne moo jur sunu waajur bu góor moo ci daan yëngu. Képp ko xamee ne am nga biir buy metti, boo dikkee rek ci këll boobu la lay defal garab bi mu lay defal ci sensi biir bi dañ nga dem sa yoon. Ku seytaane jàpp ci lay defal sangal la ci, nga am tawféex nga dem. Sunu maam bu góor boobu jóge fi, ñu koy wax maam Sambay Fall. Sunu waajur wu góor di Sëriñ Ngañ Fall moom tamit yor ko. Na sama maam doon def rek la doon def. Moom ti ba Yàlla jële ko fi. Yàlla dogal nag këll bi daal di ñëw ci ñun. Bi këll bi ñëwee ci ñun nag, xam nga jamono day dox.
Day dox.
Booba daanaka lu bari xewloon, réseaux sociaux yi xewloon, lu bari xewloon, wante nag bi ma ñëwee, sama benn xarit bu baax moo ma tuddee Baye Laat Fall borom këll bi. Ndem yow ku ñëw rek boo koy defal saafara ci këll bi nga koy defal. Ci lañ jóge nag di ma dàkkantele këll bi. Wax dëgg Yàlla nag boobu ba léegi ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Képp ku fi ñëw rek, Yàlla dana defal tawfeex ci këll boobu.
Mais Baye Laat, jërëjëf ci question boobu noonu. Mais suñu xoolee yemoo ci këll bi dong, waaye dañuy gis ay jaaru yoo xamante ni yaa ngi ciy liggéey. Jaaru yooyu noonu Baye Laat, jaaru yooyu la muy seeni njëriñ?
Waaw sama sëriñ, maa ngi lay ziar bu baax di bëgg bu baax ci laaj boobu, am na solo. Ndax dañ ne doomi mbër jàngil bëre, yàgg yàgg des na la ñam. Sunu waajur moom ci sunguf rek la doon yëngu. Ci wàllu plante yi nekk ci sunu réew mi, muy ay farxañ, fuuf, dimbale, xaax coy ak yeneen garab yu mel noonu, mënuma lim yëpp. Wante dañu nag bi ñëwee danoo Yàlla dafa dogal tamit ñu dem gëstu yi, dem jàng ba xam lu bari ci wàllu lasaar ak yu mel noonu. Am ay secret yu bari ci lañ nag wax dëgg Yàlla am sunu kilifa gu baax mooy jox secret bi, di kilifa gu baax, Yàlla na ko Yàlla defal tawféex, taas ñu ci barkeem, Sëriñ Mbàkke Soxna Lo. Wax dëgg Yàlla am di sunu kilifa gu baax, doon ko fàtte ndax li lépp rek lu ci ëpp rek ci wàllu jaara bi, secret boobu ci moom lañ ko jële woon. Ba ñu ko yore nag ba léegi wax dëgg Yàlla am ñu ngi defar ay jaaro. Kuñ ko defar rek wax dëgg Yàlla am gis nga ci tawféex. Loolu moo waral ñu defar ay jaaro, incha allahu taala.
Baye Laat, waaye jaaru boobu noonu macha allah, kon mbokk yi da ngeen gis ne jaaru boobu noonu am na solo. Mais Baye Laat, xam naa balaa émission bi di jeex incha allah dinañ ñëw ci jaaru bi nan leen koy weccee ko. Waaye suñu xoolee ba léegi yemoo ci jaaru kese, mais dañuy gis ne yaa ngi yëngu ci li nga xamante ni mooy ndoxum siti. Ndoxum siti yooyu noonu nan nga ci yëngoo?
Waaw, ndoxum siti tamit dafa nekk feebar boo xamee ne feebar bu doy waar la. Mën naa la xam ne la fii ci Sénégal ñi ko fi amul bariwul. Ñu naan ko toppum sët ya. Ndax lan day wàllaate. Da nga koy am, sa doom am ko, wala nga am ko, wala sa maam am ko, sa maam jóge fi nga am ko. Léegi nag Yàlla dogal comme li ma la waxoon ne dooy mbëri jàngal bëri, ci lañ dem gëstu ji. Bokk ci association bu mag boo xam ne wax dëgg am dañuy yëngu ci wàllu ndox siti, ñu dem gëstu ji, wut ay garab yoo xam ne ci réew mi la nekk, ñu saytu ko, def ko nañ ko war a defee. Képp koo xamee ne am nga ndoxu siti bu lay sonal, wala bépp feebar boo xamee ne ci wàllu aju na ci ndoxum siti rek, bu soobee Yàlla boo dikkee ci kàttanu Yàlla ci danañ la defal tawféex ba loola saafara ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Waaye dañuy gis ne yemoo leen ci ndoxum siti lekk, waaye yéen a ngi dugg ci li nga xamante ni mooy hémorroïde, nekk feebar boo xamante ni dañuy wax ne maanaam jomb na nga gis koo xam ne amu ko. Feebar boobu nan ngeen koy traité?
Hémorroïde nag dafa doy waar, ndax daanaka moom ndoxum siti benn daanaka sorewuñ, dafa mel ne ndey ak doom rek. Daanaka ñu ëpp rek ko am ndoxum siti lu ci ëpp rek am nga hémorroïde lu ci ëpp léeg-léeg. Ndax hémorroïde li koy joxe damay lekk yoo xam ne dafa doy waar. Am ñoo xamee ne dañuy lekk lekk yoo xam ne baaxul ci seen yaram. Muy bañ di rees, bu yàggee dem ba mu yàgg mu def picc ci biir. Boobu la ñaan interne. Bu defee picc ci biir nag, boo ko saafarawul mën a dem ba yàgg mu génn ci biti, ñu naan ko externe. Loolu nag wax dëgg Yàlla am Yàlla dogal nee na parce que Sénégal ñi ko fi amul bëriwul. Daanaka léegi sax li muy faat ci ay nit bari na, ndax nit ñi dañ koy am ba pare duñ ko xam, di lekk-lekk yoo xam ne baaxul, di naan naan yoo xam ne baaxul, surtout boo ko amee di lekk gerte bu ñorut, wala nga am ko di lekk pat loo xam ne dafa xeetoo ci xeetu pat yooyu, soo ko defee day yokk loola. Te wax day am Sénégal ñi ko fi am bëri, da nga koy am sax naan da ngaa yor rab, ndax sa yaram day diis, nga mel dañ laa yan lu diis, day mel dañ la jël asamaan si teg la ko, sa yaram di diis nga tayel, bu ko defee da nga man dañ maa liggéey wala dañ maa def naa fekk te du loolu, fekk da nga am feebaru hémorroïde wala nga am ndoxu siti. Waaye Yàlla dogal na ne boo ñëwee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam rek, boo ñëwee am nañ garab yu baax yoo xam ne boo ñëwee danañ jàppale ci kàttanu Yàlla boobu lépp saafaru.
Waaye hémorroïde boobu noonu naka lay manifesté wu ci nit ki? Ndax nit ki mën na koo am lu yàgg te du xam, mais yan mandarga mooy ñëw ci nit ki nga xam ne lii am na hémorroïde?
Hémorroïde nag ni muy manifesté woo, laaj bu am solo nga laaj nag. Saa yoo xëyee nga gis sa yaram diis, sa ndigg bi di metti, bu yàggee mu ñëw ci bopp bi, soo lekkee da nga toog ay years lu yàgg, ay une semaine doo dem toilette, ndax li ngay lekk du rees, doo ko soxlawu, ndax la war a reesal ñam bi Sa deret boobu moom la moo day loolu war a reesal ñam bi muy gàddaam bi, loolu la hémorroïde bi di rey, yàq ko. Bu ko defee da nga toog une semaine doo dem toilette. Yenn saa yi boo lekkee lu mel ne yàpp bu duuf da ngay tayal, wala nga am problème, wala nga lekk lu mel ne gerte bu ñor, wala nga naan café, wala yu mel noonu, da ngay gis ci saa si rek ne man daal damaa tayal, da ngay mel ne daal yow dañ laa yendu di da ngay feebar daal. Loolu boo gisee ci sa yaram rek, wala ngay def ay constipation yu bari, boo demee ci toilette ba war a dem toilette, daanaka boo demee da ngay constipé wala doo dem toilette.
Mais dafa nekk feebar boo xam ne moom day manifesté wu ci xale ak ci mag yëpp.
Ci xale da koy am na, xale yi léegi dañ koy am, xale yi tuuti dañu am hémorroïde, mag da koy am. Waaw, ndax feebar la rek, feebar moom ñëpp lay dal, amul xale amul mag, feebar la. Li muy bañ soo ko defee rek incha allah taala day ñëw. Noonu lay def, bu ko defee ba noonu lay manifesté woo, ngay comme ça li ñu naan ëbbali, ngay gëmmentu bëgg a nelaw doo mën a nelaw, nga bëgg a léeg-léeg da ngay xiif bëgg a lekk sax waaye da ngay suur, sa biir bi di gonfale, di génnee air. Loolu mooy noonu lay manifesté woo moom hémorroïde. Waaw.
Kon mbokk internet yi ngeen gis ko noonu muy nekk Baye Laat Fall mi nga xamante ni mooy borom këll bi ay lool ci feebar yi. Macha allah, dañuy gis ne kon nit ñi yëpp dinañ ci kontaan. Ku am feebar bi rek mën ngaa ñëw contacter ko ci numéro bi 77 159 53 75, mën ngeen ko ci contacter. Mais Baye Laat, ñu wéyale ak yow jotaay bi ba léegi, mais da ngay yëngu ci wàllu li nga xamante ni mooy listixaar ak seet.
Waaw, dañuy def istiqaara, ndax lu mu mën di doon nag bala nga caa dugg il faut nga luñutu ko, xool ko ba saytu kii nga war a faj ban feebar moo ko war a dal wala lan moo nekk ci yaramam. Soo xamee loolu nag nga soog caa mën a dugg. Dañuy def istiqaara di xool incha allah.
Waaye ay faj lu mel ni rab ak kuy crise ak, ndax boo xoolee léegi jigéen ñu bari dañuy daanu rab, dañuy yor feebaru rab. Ba ci góor ñi sax da ngay gis koo xamante ni pour mu am soxna day nekk loo xamante ni lu të lay doon. Ba ci jigéen ñi tamit pour nga gis koo xamante ni ku am jëkkër la lu ci bari day raar, ndax feebar bi nga xamante ni mooy feebaru rab moo leen di attaqué. Feebar boobu nan ngeen koy traité?
Waaw, xam nga rab moom dafa doy waar, surtout jigéen, ndax jigéen yow jàng Alxuraan xam nga ci dara. Jigéen dafa war a sol lu jot, muur ay cëram, di toog bañ a génn lu bari. Waaye léegi gis nga xale yi léegi dañoo doy waar, dañuy bàyyi seen yaram ñu ne fàng ci biti, bàyyi seen jumbox mu génn ci biti, ñu sol dàll, du musóoru, du def dara. Loolu nag bu nit ñi intéressé wul, jinne yi dañu lay intéressé wu, jinne seytaan yi. Bu ko defee suñ la duggee nag, ñoom ñoo lay bàyyi feer boo xam da ngay perte crise, di jaxasoo, léeg-léeg nga di dóore wala ngay def affaire. Loolu nag boo ñëwee incha allahu taala am nañ ay sunguf ak ay Alxuraan ak yoo xam ne dañ koy mixé boole ko. Boo ñëwee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dañ la ko defal nga daal di am jàmm. Mais am na feebar yoo xam ne si tamit nag day laaj yu bari, am loo xam moom kenn mënu ko wax ci ab
Émission.
émission lépp. Wante daal boo ñëwee ci kàttanu Yàlla am nañ fi ay garab yoo xamee ne sunguf la ci suñ réew mi la nekk, ak Alxuraan ji nga xam ne Yàlla am na lu ñu ci yenkee walal incha allah taala boo ñëwee bu ko mixé boole ko danañ ci def tawfeex incha allah.
Kon mën nañoo wax rek ci globalement que ne feebar yépp loo xamante ni dafa aju ci lu moye ak kër docteur da nga koy traité.
Waaw, maanaam am na loo xam ne moom du suñu mbir, comme ça am na feebar yoo xam ne ay diabète ak ay cancer ak ay insuffisance rénale ak yooyu xam ne loolu moom mbiru docteur la. Ay lu mel ne diabète yooyu xam nga am na loolu cëpp maladie chronique la, loolu suñuy mbir. Waaye képp koo xamee ne am nga ndoxu siti bu lay sonal, am nga hémorroïde bu lay sonal, am nga biir buy metti, boo ñëwee ci sens loolu moom, boo ñëwee moom loolu moom Yàlla moo ñu ko defal moom ci suñu maam la ba léegi, boo dikkee ci sens lañ koy dindi nga dem sa yoon. Képp ku seytaan jàpp boo ñëwee incha allahu taala dañ la ci dimbale. Waaw, yeneen yi ci des tamit ay ñaan la yoo xamee ne wax dëgg Yàlla am dañuy defar ay ndomba, defar ay jaaro, defar yoo xam ne lu bari loo xam ne lépp dana musal doomu adama ci lépp cat bu koy sonal, wala bépp liggéey, wala lépp lu bon loo xam ne da koy sonal, kaaraange yoo xam ne dana ko am incha allahu taala danañ ko defar ci kàttanu Yàlla ak baaxam.
Am na ko may laaj léegi nee na ba xam da ngay yëngu ci li nga xamante ni mooy luy ubbi li nga xamante ni mooy wërsëg ci palaas yi.
Waaw, loolu ñaan moom yaakaar naa loolu cëpp sax ci la njëkk, ndax bayre ci réew mi lañ ko fekk, te wax dëgg Yàlla am ku sañoon booy jaay tamit jaral. Loolu tamit am na Yàlla da am na lu mu ci yenk wala am na lu mu ci yëngu incha allahu taala. Képp ko am ne boo bëgg nga ko rek.
Ak ñi nga xamante ni tamit dañuy wax ne seen wërsëg dafa tëju.
Waaw, nga xam léeg-léeg nit ki nag lu cëpp ñoom ñoo ñëpp ñoo tëj seen wërsëg. Waaw, ñoom dañu umu am umu ndax dañuy def loo xamee ne seen wërsëg day tëju, te Yàlla moo ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen mu may leen. Waxaa ne Isa saalaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu daawata Isa daan. Kon nit ki su ñaanee Yàlla, Yàlla may ko. Waaye nag boo demee nga xam ne mënoo ñaanal sa bopp directement, xamunoo ñaan, boo demee ci ku baax mu mën laa ñaan nga ñaan ko ubbeeku, loolu tawfeex la. Te incha allahu taala Yàlla am na lu ñu ci yenke wala ci waay yooyu, soo ñëwee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dañ la ko defal ba lépp tawfeex.
Waaw, incha Allah.
Mbokk internet, da ngay gis ne nit moom mënul jékki saa rek bëgg a yegg fa mu jëm, waaye Yàlla am na ay mag ñu baax ñu booleel ay borom xam-xam yoo xamante ni ñu ngi ci biir réew mi, ci lépp loo xamante ni yaa mu ngi jëm ci wàllu ubu ak li nga xamante ni mooy fatxu ci wàllu njaay ak yu demee noonu. Yàlla dimbale ñu ay sëriñ yoo xamante ni ku mel ni Baye Laat borom këll bi nga xamante ni ku ci aay la, mën ngeen koo contacter numéro bi ñu leen joxoon sànq. Waaye Baye Laat, fan mooy sa secteur bi nga xamante ni képp koo xamante ni soxla la mën na la faa fekk?
Waaw, sama sëriñ, kontaan naa bu baax. Man de maa ngi dëkk dëkk bu ñu naan Kër Ngañ. Mooy sama cosaan, fa laa juddoo, fa laa yoroo. Sama waajur yi ma lay wax nii ak sama maam yi foofu lañu nekkoon di faj. Ñu bari xam nañ ko fii ci région de Louga, commune Kokki, 5 kilomètres ak Kokki la. Foofu mooy sama base, foofu laa dëkk. Lu cëpp fa laa koy defee, waaye nag damay génn leen dem Dakar, Louga, yenn saa ma nekk Touba, fépp foo xamee ne daal.
Waaye ñu profité waale rek waa Dakar, waa Ndakaaru ñu ngi seetaan seen bi. Waaye fan ngay nekk ci Dakar?
Dakar daa nekk Géejawaay wala ma nekk léegi ak Njaxaay, waaye dama nekk ci ay gox yi fasantikoo léeg-léeg. Léeg-léeg tamit nekk Asalem Grand Yoff. Wante teew lépp rek ku ci bëgg a jokkoo ak Baye Laat Fall borom këll bi daal, soo numéro bi affiché wu ci kii bi rek, incha Allah taala, boo ci woowee rek, fépp fu ñu mën di nekk dañ la wax fa ñu ngi bërëb sàngam. Bu ñu fa nekku tamit, ka ñu fa nekkal dañ la booleeg moom, incha Allah Touba dama fay nekk.
Touba la fay faral di nekk. Touba fan la leen fa man nit man?
Jàkkay sëñ Bay Ndiaye te tabla sëñ Fallu tali bàqee bi, incha Allah taala, foofu la.
Thiès la ngeen fay nekk?
Waaw, Thiès moom li ma fay nekk bëriwul, waaye temps en temps li ma nekk fa ay muusante yenn saa ma nekk fa noonu.
Waaye yan mooy bis yi nga xamante ni ku fa ñëw duñ ko gàntal na ko tey sëriñ bi dafa xat wala sëriñ bi dafa fatu? Dafa nekk bis yoo dafa ndax nit bu jógee ngir faju ji, ndax xam ne ne temps amul te ñi lay soxla dafa bari lool. Yan mooy bis yi nga xamante ni mooy bis yoo xamante ni ouvert la, ku ñëw dina la mën a gis?
Waaw, bis yëpp dañ ci yëngu ba mu des aljuma. Aljuma nag moom kiiwul sax, waaye dañ koy def bis boo xam ne dañ koy noppaloo rek. Waaw, aljuma daal moom Yàlla dogal na moom du ci laal dara. Waaye biir bis boobu moom saa yoo ñëwee, incha Allah taala, 8 heures ba 17 heures, boo ñëwee ci incha Allah taala, ci kàttanu Yàlla, lépp loo bëgg rek ci loo xam ne day saafara doomu aadama, wala lépp loo xam ne dafa nekk sa yaram ci lu diis wala yu mel noonu, wala ay rëq-rëq yu nekk sa yaram, incha Allah taala, boo ñëwee dañ ci jàppale ci kàttanu Yàlla ak baaxam.
Kon mbokki internet yi, yéen ñu yor jàngoro yi, yéen ñu yor jàngoro yi, yéen ñu umu, yéen ñi nga xamante ni seen wërsëg gaawul loolu, daw leen ngeen seeti ki nga xamante ni mooy Baye Laat borom këll bi foofu ca Kër Ngañ. Waaye man ngeen ko fekk Dakar, man ngeen ko fekk Thiès, man ngeen ko fekk fi nga xamante ni mooy Touba. 8 heures si suba lay ibbi ay buntam ba 17 heures mën ngeen koo gis. Boo leen yéexee nag mu fatu. Sëriñ bi, li nga xamante ni moo gën a am solo ci waxtaan wi moom leen nar a ñëw nii dëgg-dëgg, lan mooy jëmmi këll bi? Waxoon nañ ci sànq, waaye defe naa ne mbokk internet yi doyuñ ci. Këll bi lan mooy ay mbiram?
Waaw, këll bi de wax di am dafa nekk tawfeex joo xamee ne Yàlla moo ko yenke walal sunu maam boobu ma lay wax noonu di maam Sambay Fall. Képp koo xamee ne nekk nga fii ci gox bi wala ci diwaanu Louga wala commune Kokki, xam nga kan mooy Sambay Fall. Képp ku mas a yor rab bu lay sonal, wala nga yor cat bu lay sonal, wala nga lekk loo xam ne da lay sonal, wala seytaan jàpp la, boo ñëwee ci këll boobu la lay defal. Këll bi daal tawfeex la joo xamee ne ci garab yi lañ ko liggéey, waaye lañ ko saytoo nag defere ko, secret la loo xamee ne wax day am moom Yàlla moo na ko yenkeel. Loolu moom suñu yëfu bopp la, ñoo ko moom suñu bopp, ñoo ko téyel suñu bopp, muy wàllu këll bi. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla am tawfeex na lool. Ñi fi ñëw, yaakaar naa tey ji boo woote woon fii tey ji ay témoins da nga dem mu jaaga da nga dana la jaaxal, ndax wax dëgg Yàlla saafara nay doomu aadama, xaw ma ko lim saafara ci nit ki kenn xamul nu mu toll, daa toxat wala tox sax du bëri na lool. Waaw, tawfeex na lool, loolu moom Yàlla moo ñu ko defal. Këll bi daal li ci nekk yëpp pour ma wax ko fii ci benn émission du yomb daal. Ñu ngi lay sant bu baax ci kontaan ci di kontaan bu baax ci sa laaj boobu na solo lool.
Macha Allah. Kon mbokki internet yi, dégg ngeen ñu ngi ko waxee Baye Laat borom këll bi. Ñu gis ne këll bi kon lim làmbool ci ay mbóot dafa bari, nekk loo xamante ne li ñu tudd si biir émission la. Mais Baye Laat, dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy jaaro yi. Jaaro yi nan lañ koy weccee ko?
Waaw, Waaw, jaaro yi nag képp koo xamee ne comme loolu nekk ci këll bi nga xam ne day lekk.
ak jaaro yi lan mooy seen i njëriñ?
Yonent bi saa sam naa ne al aynu xaqun, nee na ba dëgg la. Am na ñoom booy lekk bu ñu la xoolee du rees. Moo tax bu ñu ne booy lekk nga wax bismillah, yem ci sa loxo, waaw, yem ci sa kanam. Léegi dafa doy waar. Léegi nag jaaro yi boo ko takkee ci kàttanu Yàlla, bépp ñam boo xam ne dañ ko bépp liggéey bu bon boo xam dañ ko jaaree ci lekk wala naan, Yàlla dana la ci musal. Boo takkee jaar bi Yàlla dana la ci musal. Bépp noo ay noob yu bon yoo xam dañ koy def, ñamu tooke lu bon loo xam ne yëpp dañ koy def ci lekk wala no boo ko naan, boo ko lekkee rek, Yàlla dana la ci musal. Yàlla dana la musal ci cat ci kàttanu Yàlla. Yàlla dana la musal ci liggéey bon, Yàlla dana la ci musal te da nga am bayre boo xam ne dana indi xéewal. Loolu mooy nekk ci biir jaaro yi.
Macha Allah. Bàyyi laal, ñu ngi lay ñaan Ramadan mubarak incha Allah.
Amiin, am na solo.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di am kontante di la dala, ndax xam ne ne wax dëgg fa Yàlla fi mu ne nii am nga ay gan yoo xamante ni ñu ngi lay xaar foofu ca kër ga. Waaye suñ la soxlaa rek, saa bu ñu la soxlaa rek nga wuyu si.
Incha Allah.
Jamono ji TV mu ngi lay ñaanal jamono, mu ngi lay ñaanal jàmm ju mat sëkk incha Allah, ak Ramadan gu barke ci Barki alquranul karim. Bàyyi la, lan ngay tàggu ak mbokki internet yi? Nga joxe waale numéro yi nga xamante ni ku la bëgg a jot mën na la faa jot.
Waaw, ñu ngi kontaan bu baax ci waa Jamono ji TV. Di bëgg ci bu baax ci Baye Cheikh bi nga xam ne mooy kilifa gi. Ak sunu journaliste bu baax bii di ñu filmer, am na solo lool. Ak yow mi tamit, wax dëgg Yàlla am di bëgg ci laaj yi. Am na solo, wax dëgg Yàlla am tegu na ci aw yoon. Te taw feexe na. Ñi ngi sant ñëpp ñi nga xamee ne ñooy seetaan Jamono ji TV, te ñu bari ñu wax ñu nañu abonné. Tey partagé, am na solo. Ndax wax dëgg Yàlla am lii lu baax la. Luy indi ay xéwal la, ndax nit ñi am ay tawat. Ah, nga ñëw ci ku mel ne Baye Laat mu leen ciy jàppale. Loolu kat yéen kii Yàlla rek moom am maa maanaam seen fay. Bu ko defee numéro yi 77 la, 159 53 75, 77 276 22 63 wala 75 833 68 96, wala bu dee Tigo bi 76 463 64 63 464 63 74. Yooyu mooy numéro yi. Soo ci woote rek, incha Allahu taala da nga jot Baye Laat. Boo jotut Baye Laat da nga jot koo xamee ne incha Allahu taala dana la booleeg Baye Laat ba nga mën a jokkoo ak moom ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ñu ngi leen sant bu baax, di bég bu baax ci émission bi, am na solo. Di ndokkeel ñëpp, di sant waa Sénégal fépp fu waaye nekk rek, ñi leen sant bu baax, di bégge soppe yëpp rek, di leen ndokkeel, di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Kon mbokki internet yi, macha Allah, kii ngeen janool mooy Baye Laat mi nga xamante ni mooy borom këll bi, nekk koo xamante ni kenn du ko naatable ci xam-xamam, waaye ci li nga xamante ni mu koy traité ci ay feebar. Kon daw leen ngeen seetu ko, mu ngi nekk foofu ci kër Ngañ, nekk ci diwaanu Ñambur fii ci Kokki, nga xamante ni digganteem ak Kokki mu ngi toll si 5 kilomètres. Mën nañ koo fekk fi nga xamante ni mu Touba la, mën nañ koo fekk fi nga xamante ni mooy Dakar. Jox na leen numéro yooyu. Mais balaa ñoo jeexal émission bi rek, suñ mbokk mu baax nekk broderie couture, nekk fii ci Kokki, ci marché Kokki, en face ak fi nga xamante ni mooy boulangerie bi, Bouba Ndiaye, ku aay koo xamante ni ci wàllu ñaw lay yëngu. Mën nañ koo jot ci 78 333 16 42. Mbokk yi, ñu ngi leen.